Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi sant Yàlla mi nga xamee ni ci tedd nga ak teraangaam ci la yu yiw yëpp di mate. Ñi ngi julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci saxaaba yi, di julli ci taabiu taabiin yi. Jaamu Yàlla yi, ginnaaw biñ jàllee ci ajuma ji paase, doomu aadama ni ko Yàlla defee composé ci li ñu tuddee matière ak ruux, waxtaanoon ni malaaka yi di këfe ruuxu doomu aadama da wax moom ba ci juróom-ñaari asamaan, ñu enregistré téeréem ci téere bi ñu tuddee illiyin, marqué fa turam, delloo siwaat ko ci néew bi fi mu nekk, mu jàkkaarloog moom ni ñi koy sange, muy xool ni ñuy sange jëmmam, di xool ni ñu koy sange. Kooku waxtaane nañ ko ci ajuma ji passé, xóot ci lool. Tey nag waxtaan woowu la ñuy wëyal. Tey jii dañuy dugg ci doomu aadama su duggee biir bàmmeel bañ suul ko ba pare, lan mooy xew? Ay malaaka muy Munkar ak Nakiir ñooy ñëw commencé ko poser ay question, ne ko: yow kan mooy sa borom? C'est comme que jullit la, daf naan man Yàlla mooy sama borom, moom laa gëmoon, moom laa doon jaamu. Ñu ne ko waaw, kuy sa yonent? Mu ne man de maa ngi bokkoon ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëmoon naa ni Yàllaa ko yónnee. Ñu ne ko lu nekkoon sa xam-xam? Mu ni téere Yàlla bi bi ma ko xamee ni wàcc na, gëmoon naa ni kàddu Yàlla la, moo tax jàngoon naa ko, doon naa ko jëfe. Mi ngoog Yàlla subhanahu wa taala mooy samp làmmiñam, dëgëral ko ba mu tontu tontu yoo xam ne yu leer naññ lay doon. Su tontoo nag yi nga xam ni moom la ko malaaka yi laaj ba mu jeex, dafa am kàddu guy jóg bu Yàlla awale ci malaaka, muy kàddu Yàlla daf ca biir asamaan, mu ni suma jaam bi li mu wax dëgg la, kon seet leen laytaay yu àjjana yi ngeen indil ko ci bàmmeelam, jël leen yére yi àjjana ngeen solal ko ko, yawwil leen ma bàmmeelam bi ba fi bëtam em, mu nekk gum këram, ubbil leen ko buntu àjjana, muy nokki eeru àjjana ak odeuram. Suñ ubbee àjjana, climat boobu nekkoon biir àjjana mooy ñëw ba ci fekk si ko ci biir bàmmeel bi, mu ko fay nokki. Ñu toog ba yàgg rek mu gis benn jëmm ju taxaw ci kanamam. Jëmm ji dañuy gis ni day nekk góor goo xam ni kanam gu rafet lay yor, yër yi sol yër yu rafet, di xeeñ parfum bu neex. Su ñëwee daldi ni néew bi bégal ci li nga xam ni ku ko dégg bég, mooy bis bii mooy sa bis bi nga xam ni moom la la Yàlla doon dig ca ba nga nekkee ci àddina, ne la lum yàgg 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 soo bàyyiwul jaamu gi ak sellal bi dina di nga ci egsi, moom nga egsi tey. Néew bi ne ko waaw, yaay kan? Sa kanam gi dey kanam bu rafet la, kanam mu mbégte la, te gis naa ni kanam gi ma gis nii lu may indi rek yiw lay doon. Jëmm ji tontu ko ni ko jëf ji nga daan jëf ju baax ci àddina, ci wax ak jëf, moom la ma Yàlla defal ma yor jëmmi doomu aadama, maa nekk nii tey, sa jëf mooy wax ak yow. Néew bi kontaan bëgg, daal di wax ni Yàlla, tee ngaa taxawal penc tey, tee ngaa taxawal bisu penc tey, ba ma jàkkaarloo waale ak sumay doom sumay mbokk, ba wax leen li nga xam ne moom nga xéewal.
Ak a neexoon ñi nga xam ne ñooy sama mbokk xam tey bii xéewal nga xam ne ci laa nekk tey, ak niñ ma tertoo ak niñ ma bégale. Jaamu Yàlla yi, loolu noonu la ñuy tertoo doomu aadama bi ci biir bàmmeelam. Nii la ko malaaka yi di laaje, nii lañ koy bégale, mu commencé am climat àjjana, commencé nokki mbirum àjjana, commencé noppalu ci coono yi àddina. Kon fii la boroom xam-xam yi waxee ni alqabru awalu manazil al axira. Nit ki su faatoo ba dugg bàmmeel rek mooy première wàccuwaayu àllaaxira. Nit ki suñ ko suulee rek pare na ci àddina, teqalikoo nag àddina ba faw nag. Ndax fii la ñuy fàttalikoo ni doomu aadama dafa am ñetti kër. Ñaari kër yëpp daf ci romb jàll, bu ñetteel bi mooy këram. Kër gu njëkk gi mooy àddina. Dafay ñëw dëkk si fi, nekk ci kër nijaayam wala kër baayam wala kër yaayam wala kër magam wala këru boppam, naan suñu kër, waaye ndekete du këram. Day toog ba yàgg rek dee ñëw, ñu gas ko suul, mbirum àddina jeex, këram ko ci àddina mu romb ko, ñu dugal ko ci biir bàmmeel. Moo xam bàmmeel ba pax mu ñuy gas la, wala bàmmeel ba biiru bukki la wala gaynde, wala bàmmeel ba takku-takku safara la. Waaye jëmm ji amatu fa solo, mu ruux ga mooy placement wu jëmm ja, nde jëmm ji dañ koy formé waat. Su ko defee nit ki su dee bañ gas dugal ko rek, ci la jeexal ci kër gi ñu tuddee woon këru àddina, takk wàcc nag ci kër gi ñu tuddee këru barsàq. Barsàq mooy kër gi nga xamee ni mooy façon dund bi nga xam ni moo dox diggante dund àddina ak dund àllaaxira, moo nekk ci diggante bi. Sa dund àddina jeex na, ñu dugal biir bàmmeel, commencé nga dund dund barsax. Fi mu nekk kenn duggagul àjjana, kenn duggagul safara. Ñu naan Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla na xippee àjjana. Xippee àjjana amut. Ñi dee woon ba àddina commencé ba léegi ñu ngi xaar, ña nga barsax, fa la ñuy dunde ba bis bi nga xamee ni ci la Yàlla di dekkalaat doomu aadama yi. Kenn duggagul àjjana, kenn duggagul safara, malgré que waa safara ñu ngi inspiré, ñu ngi nokki ay xetu safara ak di am tàngooram ak méttitam, waaye duggagul. Ñi dugg nar a dugg àjjana ñi ngi ci péexum àjjana ak maanaam cet ga ak solu ga, waaye duggaguñ àjjana, kenn duggagul àjjana. Fi mu nekk nii soo jeexalee ci dundu àddina, yaa ngi dugg ci dundu barsax. Barsax fa lañ nekk, ñépp fa lañ nekk fi mu nekk nii. Su ko defee dundu barsax bi mooy continuer ba bi Yàlla subhanahu wa taala di wax malaaka mi mu ëffaat muftu bi pour nit ñi dekkiwaat, daal di saxaat comme ay garab taxaw, ñu war leen àtte. Kooku mooy ñaareelu dund bi. Bi nga xamee ni doomu aadama dee na ba biñ koy dekkalaat pour régler ko, foofu barsax lay dund. Ñetteelu kër gi mooy àjjana. Suñ demee ba attewaat nag ba joxoñ, foofaay sa kër, ndax mooy kër gi nga xam ne dootu fa génnati ba faw. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala taxaw na delluwaat tuuti ginnaaw di ñu leeralal ci wàllu dund àddina bi. Yàlla subhanahu wa taala ni zuyyina linnaas xubbu shahawat min anisa wal banin wal qanatir al muqantara min azahab wal fidda wal xayl al musawwama wal an'am wal xars zalika mataau lxayaati dunya wallahu indahu xusnul maab. Yàlla subhanahu wa taala ni nit ñi, maa ngi wax ak yéen balaa ngeen a faatu, am na àddina ak taaram mi ngi nii.
Waaye am na suma muñandiku boo xam ne maa ngi ko tuddee àjjana, mi ngi nii. Mu ne su la neexee nga tànn nag bu àddina bi, waaye bu àddina bi lii laa fi gis, lii laa fi def. Yàllaay wax de, def naa fi ay taar yoo xam ni fëkk na leen ba talu leen jaamu Yàlla. Bi ci njëkk mooy bànneexu ci jigéen ñi. Yàlla subhanahu wa taala nee na yéen góor ñi, jigéen ñu rafet ñi, jigéen ñu taaru ñi, am na ci ñoo xam ni moo leen gënal seen diine, moo fëkk seeni bët ba gisatuñ lu dul loolu, jàpp ñi loolu mooy dund. Nee na loolu ci yi ñuy gëstu ci àddina la, am soxna. Yàlla subhanahu wa taala nee na am na ñoo xam ne ci wàllu doom, nee na yi nit ki sibile ci àddina la, di ko ñaan Yàlla mu may ko ko mu koy tiitaroo, nee na ci la bokk, ci taaru àddina la bokk, ay doom. Yàlla subhanahu wa taala nee na ak alal ju dul jeex. Am na ñoo xam ni Yàlla subhanahu wa taala nee na alal ju dul jeex, muy or beeg urus beeg xaalis bi, Yàlla subhanahu wa taala nee na yooyu ci dund àddina la bokk, yi nga xam ne day fëkkatal doomu aadama. Yàlla subhanahu wa taala nee na ak xaylul musawwama. Xaylul musawwama mooy su dee ci jamono yi war fas, fasu naaru góor, su dee ci jamono bi mooy xeetu oto yi ak xeetu avion yi ak xeetu luxe yi. Yàlla subhanahu wa taala nee na yooyu itam bokk na ci dund àddina bi nga xam ne dina fëkkatal doomu aadama. Wal xars wal an'am, juri kër. Yàlla subhanahu wa taala nee na am na ñoo xam ni seen àddina yépp mooy yar jur, yar ay xar, yar ay bëy, yar ay nag, yar ay giléem, mu nekk sa àddina yépp ba sooy gàllankoor sax mun na laa gàllankoor. Wal xars, Yàlla subhanahu wa taala nee na bokk na ci yi nga xamee ni mbirum àddina la boo xam ni dinay fëkk doomu aadama mbay, am jardin yoo xam ni dara manqué wu fa, lii ya ngi ñor ngay jaay, lii di ñor ngay jaay, lii di ñor ngay jaay, di jël xaalis bi di denc, di ci lekk, di ci naan. Yàlla subhanahu wa taala ne gis nga yii ma lim nii mooy fukk bëtu doomu aadama ci àddina, mataaul xayaati dunya. Yàlla nee na lii mooy li tere nelaw doomu aadama, waaye wallahu indahu xusnul maab. Yàlla nee na waaye soo ko muñee, gis nga li ci ginnaaw, soo egsee ci man la ma fa denc moo dàq fuuf yii ma lim, te it mooy gën a yàgg parce que moom éternel la, c'est éternel, amul limite. Nii lañu Yàlla di ñëwee di ñëwan mbirum àddina. Ba tax na kon mi naan jullit gis borom alal bum la trompé, gis boromu jardin, gis boromu oto, gis boromu nangam bum la trompé mukk ba tax nga xeeb sa bopp, yaakaar ni mooy lépp. Déedéet, li nekk ci man su ngeen jibsee ci fii ci àllaaxira mooy lépp. Noonu la Yàlla décrire àddina. Bi muy décrire ci wàllu barsax mooy su fekkee nag xas ni laa suul, wala gaynde lekk na la, wala bukki lekk na la, wala dee nga ci lap, wala nangam nangam, ba dem nga àllaaxira. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy wax, waaye dafay tontu ñoo xam ni dañoo toppoon seen bànneexu bakkan kese, fàtte Yàlla, di noos di noos di noos ba dee fekk leen fi, rey leen. Biñ demee àllaaxira gis ni ndekete ñoom ñi nga woon ci erreur parce que seen bakkan lañ toppoon. Ñooy ñaan Yàlla naan Yàlla subhanahu wa taala doo ñu delloo àddina tuuti rek, ndax ñu jéem a dabaatal effacé li nga xam ne moom lañ toppoon. Kon suñ bakkan bi nga xam ne moo ñu sànq dootuñ ko toppati mukk, yow la ñu jaamu. Yàlla subhanahu wa taala ne leen du dëgg, suñ leen delloo woon it ni ngeen defoon leen def, waaye nag kallaa duma ko def. Innaha kalimatun huwa qailuha. Yàlla subhanahu wa taala nee na kaddu gi nga xam ne jiitu woon na, réeru leen woon ba ngeen nekk àddina, wàcc naa sama kaddu di leen wax, nangu leen dégg, ngeen ñëw fii bëgg ma delloowaat leen, jaru ko. Mu ne xam nga lu ci des, wa min waraihim barsaxun ila yawmi alqiyama. Xam nga lu des seen kanam fii, su ngeen gestoo wara fii ci kanam lay firi, li nekk seen kanam kay fi mu nekk mooy dund barsax bi. Fii lañ leen di yaatalal, su fekkee nga xam ne ay jullit lañ, ci lañ leen di yaatal seen bàmmeel yi, far parfonel leen ko, branché leen ci maanaam climat àjjana, ngeen commencé sol seen yënde àjjana, di nokki seen àjjana, ba bis bi nga xamee ni ci lay wax malaaka mi ngeen dee dekkiwaat. Wa min waraihim barsaxun ila yawmil qiyama.
Ba yawmal qiyaam, ba bis ilaa yawmi yub'asun, ba bis bañ leen di rey di leen dekkalaat, na ngeen xam ni fii ngeen di toog. Kooku mooy ñaareelu kër gi. Wa fil xayaati al uxrawiya, suñ demee nag ba ñetteelu kër gi war a ñëw, muy dugg safara wala dugg àjjana. Yàlla subhanahu wa taala ne wa inna al axirata hiya daarul qaraar. Wa inna al axirata, bu mujj bi ñu wax, kër gi mujj gi ñu wax nii, hiya daarul qaraar, mooy kër gi nga xam ne daf nga war a reposer nag. Léeg-léeg ñu ne diw reposé na, jublu ci ni dugal nañ ci biir bàmmeel, reposé gul de. Nit mi ngi reposé bu nga xamee ni dem na ba dugg bàmmeel, ba ñu attewaat ko, ba joxoñ ko kër gi nga xam ne fa la war a dem. Su dee safara, foofa lay doog reposé, su fekkee àjjana fa lay doog reposé, ndegam safara am na reposé. Kon loolu mooy xutba bu njëkk bi. Yàlla subhanahu wa taala di ci yee doomu aadama yi, wan leen ni leen nañ def ndànk ci àddina. Ci aay bi limal naa leen li nga xam ne yépp moo gàllankoor doomu aadama ba tax jàmm Yàlla manqué. Yàlla subhanahu wa taala wan nañu ni lum yàgg-yàgg rëccoo ci am. Dañuy dem ba àllaaxira di tey teylu naan suñ ko xamee woon nii. Yàlla subhanahu wa taala ne maa ngi leen ko wax fii ci àddina, xamee ngeen ko noonu. Yii nga xam ne mooy taaru àddina daf leen di gàllankoor, mais am na yeneen ñaari dund yu ci desaat, muy dundu barsax ak dundu àllaaxira. Su ko defee suñ ñëwee ci ñetteel ña, suñ ñëwee ci xutba ñaareel bi, moo di comme niñ ko xamee rek, waxtaan nañ lu yaatu ci ruuxu jullit ginnaaw bi mu faatoo. Kon laaj bi mooy wàllu ruuxu yéefar kon ginnaaw bi mu faatoo lan lañ ci xam? Suñu xutba bi ñu commencé woon, ruuxu jullit lañ doon wax, ni muy circuler ak fi muy jaar ak fam nar a mujj moo jeex. Ñu war a dugg ci ruuxu yéefar. Yéefar su dee rek ruux bi malaaka yi dañ koy këf niñ këfe woon bu jullit, éeg ak moom jëm asamaan comme niñ éega woon ak ruuxu jullit jëm asamaan. Waaye suñ demee ba buntu asamaan, dañuy fekk buntu asamaan ñu tëj ko. Xam nga waxoon nañ ci xutba bi passé ni su dee ruuxu jullit dañuy ubbi asamaan, ubbil ko ba ci juróom-ñaareelu asamaan. Fa la ñuy dem, am na fa téere bu ñu tuddee Illiyin, ñu enregistré fa livre bi nga xam ne moom lañ ko war a atte, enregistré fa turam, enregistré fa kiyam, wàccewaat ko. Waaye su fekkee bu ruuxu yéefar la, dañ koy bloqué. Su ko defee malaaka mi ñëw, ñu fëgg buntu asamaan, asamaan bu jiitu ñun duñ ko ubbil ndax warul éegaat ci kaw asamaan. Lii Yàlla subhanahu wa taala di ko junj ci suratu Araf ci verset 40. Yàlla subhanahu wa taala ne inna lazina kazabu bi ayatina wastakbaru anha, ñi nga xam ne dañoo mas di weddi li nga xam ne moom laay wax ci ñoom, moom laa leen yónni, ba noppi rëy jàppi seen bopp ñeneen, laa tufattahu lahum abwaabu sama, ñooñ kenn du leen ubbi buntu asamaan ñuy éeg. Wala yadxuluuna aljanna, ñoom di ñooy ñi war a dugg àjjana. Ah, mun nañ dugg àjjana de, waaye xataa yalijal jamalu fi samil xiyaat, lu dul ci benn condition, ñu mën a jël gëléem gu rëy awale ko ci bën bën puso. Su fekkee mën nañ loolu de, yéefar su mënee loolu de dina dugg àjjana, jël ngandam gëléem dugal ko ci bën bën puso. Waaye Yàlla nee na fii ak mën nañ jël ngandam gileem dugal ko ci bën bën puso, buñ yaakaar àjjana. Loolu kay mooy buñ yaakaar àjjana rek. Yàlla subhanahu wa taala ne xam nga lu tax? Parce que dama leen war a fay te ñoom dañ ma doon tooñ, kon mënuma leen emaleeg ñi nga xam ne ñoo ma doon topp. Nga gis ne ruuxu jullit ginnaaw bi ñu ko enregistré ci juróom-ñaari asamaan, wan ko ne ko apt nga, wàccewaat ko. Ruuxu yéefar ginnaaw bi mu demee fëgg buntu asamaan, ubbiwuñ ko, malaaka mi day wàccaat ak moom ba ci juróom-ñaari suuf. Foofu dina fa fekk benn téere bu ñu tuddee Sijjiin. Foofu la ñuy enregistré ñi nga xam ne naruñ dugg àjjana, ñi échec. Sijjiin téere la boo xam ni Registre boo xam ne fa la ñuy enregistré ñi nga xam ne ñoo war a dugg safara, fa la ñuy enregistré téeréem, fa la ñuy enregistré ay jëfam, fa la ñu koy enregistré ni kii fii la bokk ci juróom-ñaareelu suuf. Mi ngoog su ko defee Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wane ni laaj baa ngi ñëwaat. Niñ laaje woon ruuxu jullit bi ci yim gëm, noonu lañ koy laajee ki weddi. Mi ngoog dañ koy posé question ni ko kan mooy sa borom, kan moo nekkoon sa yonent, lan moo nekkoon sa xam-xam, lan moo nekkoon sa téere. Waaye su fekkee nga xam ni yéefar la woon ab tut, dafay tontoom mooy laa adri, mooy xaw ma. Kuy sa borom mu ne xam, kuy sa yonent mu ne xam, lu nekkoon sa diine mu ne ah xaw ma ko. Mi ngoog loolu mooy tontoom. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala daal di awale ci baatu malaaka mu yuuxu ne ah daa weddi woon ca yéefar yi la bokkoon, kon indil leen laytaayu safara ngeen lalal ko ko mu commencé cee toog, kon solal leen ko yëre safara, maanaam chaleur bi na ñëw, ubbi leen buntu safara, tàngaay bi di ko di mu commencé koo mosagum. Su ko defee suñ ubbee buntu safara, chaleur bi commencé ñëw ci moom di ko upp, chaleur bi ànd ak tooke di xotti yaramam, di jam yaramam, mu commencé di biiju. Mooy àjjana su dee rek, dëgg julli su dee rek àjjanaam commencé naa xeeñ, naflaayam commencé naa taxaw. Yéefar su dee rek safaram commencé naa xeeñ, coonam commencé na ba yemal xiyam. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala di joxe ndigal naan na bàmmeel bi xat, su dee jullit daf naan na bàmmeel bi yaatu, fa bëtam em yaatal leen ko. Waaye su fekkee yéefar la daf naan na bàmmeel bi xat, num xat-xat rek moom la yeyoo. Su ko defee noonu lay war a continuer ba dundu barsàq jeex. Su dundu barsàq jeexee nag ba ñu war a régler doomu aadama yi, ñu war a ñëw nag comme ay soccante ak i njéeréer, ñu war a taxaw nag ñu tuddee ko yowmul xisaab, yowmul qiyaama, alxaq. Yàlla subhanahu wa taala nee na foofu lañ leen di régler. Suñ leen régler ba pare nag ci lañ leen di orienté, ñii dem safara dem safara, ñii dem ajjana dem ajjana, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon lii moo nekkoon xutba bi nga xamee ni ñu ngi ko jagle woon doomu aadama ci diggante matière ak ruux, diggante yaramam ak ruuxam, ni nga xam ne noonu ko Yàlla composé, ak ñetti kër yi nga xam ne mi ngi koy xaar pour ëllëg, nga xam ne dund àddina bi la daf koy romb jàll, dund barsàq daf koy romb jàll, daarul xaraar la nar a jëm, mooy benn mu nekk safara wala mu nekk àjjana. Kon incha allah lii moo nekkoon xutba bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbi.
Allahu akbar, Allahu
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.